Te defe naa sa noon ak sa soppe yëpp nangu ne kilif sa kilifteef, waaye doxee woo ko, waxe woo ko. Dafa woyof, dafa woyof. Jamono ya muy tar, nekk ci ay jafe-jafe, boobu mu tar lool. Man boobu laa ko jàpp, ndax lu tax da lay yëg, da ngay yëg ni kii principe lay xeex, jaral ko lu ne. Mu ko daan wax ne ko: waaw, xanaa yow doo tiit, maanaam mel nii kat danger bi. Man boobu maa ngi tiit bakkan benn ñoom seen yooyu. Mu ne moom booba mu ne ñaw na perkaalam ba teg. Ma ne ko ñëw perkaalam moom amatu lu muy calculer, kooku amatu lu muy calculer. Man nag fit daf maa daf maanaam daf may attiré ci nit fit. Maanaam ku nekk ci caaxaan sax am ciw fit daf may gënal ka cay yox yox ak maanaam ku nekk ci dëgg am ciw fit. Fit moom dama koy nawee nit daal. Ñaareel ba li tax ma gën koo jàpp, moom laa dégg gul ci kuy politique wax ne man day sama parti ak li ma yëgle te mu xóorantuwu ko, waaye da ko wax ci kaw ñëpp dégg, mooy ñu dox ci charia islam yi laay dox. Xam ne principe bi dafa leer te ba tey yaa ngi koy fedd. Léeg-léeg rek ma testé ba xam ndax bu mbir yi changé dana changé, waaye ma gis mu waxaat la mu waxoon. Ah, kon ci principe la, maanaam dara du ko changé ko, principe la. Dañ ci àgg ak doo ci àgg, kooku moom ci loxo Yàlla la nekk, waaye yaa ngi sa principe daal. Tey dafa indi lu am solo ci terrain bi, mooy ñemee wax dëgg ci waxtu woo xam ne ñu bari ñemewuñ ko wax, ndax loolu ñu bari dawuñ ko ñemee wax, ndax jàpp ne boo ko waxee rek ñu ne terroriste la, nangam ak nangam, dugal la ci foo xam ne nga am ay.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi Alquran ak sunna di leen ziar. Ñaan Yàlla sunu Boroom moo bon defal tawfiq. Ala kulli xaal, vidéo bi ñu nekk àndaale vidéo bu mooy bokk na vidéo yi xam ne su ma koy seetaan damay indil njàqare, damay jaaxle, damay am tiis tamit. Ndax muxaalafaat yi nga xam ne moom moo jóge ci mbokk mi day doon muxaalafaat yoo xam ne dangay am njort ne bis bu tasaaroo ci saaxa bi tamit amaana kenn du ci wax, dañ koy bàyyi noonu mu jàll rek. Nit ñi duñ ci wax lu dul su fekkee nit sax ñëw na daal ne mbir mi am nay muxaalafaat. Wala nag mu may indi njàkkare ci ginnaaw bañ gisee ci jamono yi kuy seetlu xam nga ne am na benn réveil bu am, benn yeewu gu am bawoo ci rawat na ci ndaw yi nga koy gën a gis, ndaw wuti sunna, di bàyyi xuraafaat yi nga xam ne ci lañ nekkoon, di bàyyi turuq yi. Loolu la chek kuy xool surtout réseaux sociaux yi doy xam ne loolu am na. Waaye li ngay lay indil njàqare ak tiis mooy ñooñu loolu ñu daw ci lan lañ wuti en fait, lan ci lan leen di, ban sunna lañ leen bëgg a présenter, ban sunna lañ leen di jaay, ban sunna lañ leen jox. Ginnaaw bàyyi nit ñu bari bëgg a bàyyi turuq yi ñu nekkoon ba seen caaxaan yi, finalement lan lañ leen bëgg a jox, ban sunna lañ leen nar a bàyyil. Day gis ne mbir yu mel ni njaxas gu bari ba ci daf ci nekk. Fondement yu bari mooy fondement ahlu sunna jamaa dañ koy wor, dañ koy joggati, dox daal di dem mu wëlbatiku wéy di askan suñu bopp ci sunna, di woon nit ñi ci sunna boobu. Parce que soo gisee vidéo yu mel ni da ngay am jaaxle. Léegi gën a jaaxle sax indi li gën a indi jaaxle gi sax mooy dangay gis ne lii dafay tasaaroo, ay sunne ay salafin sax ñoo koy tasaaroo, day tasaaroo, gis ñu bari toog laala ñoo la gën a xam muxaalafa ci nekk, mais kenn du ci wax, dañ koy bàyyi noonu. Ak xam gi ñu xam mbir yu mel ni afkaar yu mel ni tasaaroo, li mu mën a yàq ci daaw bi, li mu mën a yàqee ay shabab, jële leen da leen di jëlee ci bidaa rek yóbbu leen ci beneen bidaa goo xam ne sax nag mën naa yées bidaa gi ñu jóge woon. Ndax kii di Omar Diagne amul kenn kuy werante ne moom ab bidaa la, moom loolu la assumé, nekkul sax comme dafay ñëw di askan boppam ci sunna, moom li askan boppam mooy tijaan la, da koy wax ci haut et fort. Fi muy askan boppam bal ci tijaan mooy bi yées ci tariqa bi, mooy ñeseen la, mooy Baay Ñas lay topp sax, mooy li yées ci tariqa bi. Ndax amee tijaan ay waxam day gis ne ñi ko nangul Sénégal, ñenn ñi dañ koo nangul lenn li la nga xam ne mënuñu koo nangu, ñu daal di koy ta'wil, am déggan buñ ci am ñoom. Am ñoo xam ne nag dañoo nangul, dañ koo nangul, wala bokk la nga xam ne moom la yenn ñenn ña bañ, moom dañ koo nangul loolu, jël ko daal di koy assumer, tasaare ko. Te bokk na ci li nga xam ne dañ koy fekk ci woote Ahmad Tidiane Chérif mooy wahdatul wujud, bokk na li gën a yées ci pas-pas yi, muy pas-pasu kéefër, moom la Baay Ñas daal di nangu, assumer, tasaare ko ci njabootam. Ki nga xam ne mooy Omar Diagne foofu la bokk. Omar Diagne foofu la bokk, loolu la woote woo. Bal sama mi tàmbalee vidéo Omar Diagne, ku xam day gis ne la mu tàmbale mooy loolu, doon wane benn mysticisme, koo xam dafa xam tasawuf, di jéem a dugg ci ay mbir yoo xam ne képp ku xam Omar Diagne xam ne la muy dugg du ci xam lu bari, waaye da cee mel ni moom spécialiste la ca mbir ma, ci mbir yu bari yu muy wax. Mais foofu la tàmbalee. Bal sa yenn saa doon na dugg ci wàllu taqdis ashxaas, di wan ne moom sax moom moo gën a xam docteur, moo gën a xam tasawuf, ndax ñoom dañ koo dund, moom dafa dund tasawuf, na koo xam, kon ñii xamuñu ko, di jéem a radd ci moom. Ba mu demee ba gis boobu doxut noonu torop, ndax bariwut Sénégal loolu liñ lay topp bariwut. Moom benn événement politique, benn homme politique boo xam ne dafa ñëw, nit ñi, xale yi jox ko nopp, waaye ji gis ne foofu noonu opportunité la pour daal di mën a exister, mu daal di bàyyi mysticisme boobu ak beneen mbir moom dana ko def, wàññi ko tuuti, ci la ko nit ñi gën a xamee sax, waa dugg ci loolu sujet yoo xam ne ku ciy dugg ñu bari lay topp, lu jëm ci wàllu géopolitique, rawat nag soo ci laxasi complotisme, mu dugg ca di wax loo xam ne lu bare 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 amul benn fondement, dara du ca dëkk, ci poubelle net bi lay dem jëlee ko fa rek. Mel nag ñoom seen juxudi bopp la. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba événement politique boobu wala bokk ba homme politique boobu daal di ñëw ci saaxa bi, ci terrain bi, xale yi topp ko, mu daal di changer fusil d'épaule, mu daal di ànd ak moom. Nit koo xam ne mu bëggoon lépp mooy notoriété ak am na lu mu bëgg, bëgg na exister. Ba ñu demee ba loolu may ko nit ñi di ko jox nopp, mu daal di jël benn parti tudde ko parti de la vérité, ne dafay atte woo charia la bëgg a atte woo. Ci résumé rek, tàmbale woon nañ ay benn silsila boo xam doon nañ ko def ci moom ngir wane waa ji ni mu dangereux, boo koy gën a dangereux Sénégal, ak pas-pas bi mu wootee ak li mu bëgg a jaxase, li mu bëgg a boole. Dëkk bu mës a am rek, dëkk bu mës a daal di am taxaw ba am fa doole rek, dëkk boobu noonu jaxasoo na, ndaw ñi yàq nañ seen diine, yàq seen àdduna, indi nañ fa tuur deret, dina fa am. Waaju dangereux la ci côté yëpp, dafa dangereux pour mbiru àdduna, dangereux ci diine. Tàmbali nañ benn silsila, dañu ko tàmbalee gis ne mbiru jamono ji politique dafa jaxasoo woon, bu loo wax day mel ni da nga am fooy far, ñu daal di koy arrêté. Mujj gi ba mbir mi arrêté, moom mu am ndombal tànk koo xam ne ndawal buur la, te dal ci ndaw ak buur da mel ni dal ci buur. Ñu daal di arrêté silsila boobu noonu, dootoo continué wuñu ko, waaye tàmbale woon nañ ko. Omar Diagne boobu nga xam ne kon dafa boole ay mbir yoo xam da koo jaxase ci diine, mooy dafa jël baatil neen la jël mbugg koo solal mbubbu diine, boole nga xam ne mooy soufisme, boole soufisme nga xam ne mooy suufi at turuqiya, moom dafa lamboo ay xurafaat yu bari, mboole nekk ñeseen, loolu la bëgg a boole li nga xam mooy politique, jël ko daal di koy jël charia boole ko ci, jël benn côté goo xam ne mooy alxawaanjiya, jël li nga xam ne mooy gëm tariqa, ay xuraafaat ak lenn ci li mu wax, li mu jàpp ne moom mooy tasawuf, mu jël loolu boole ko ak politique. Mu nekk benn mélange bu dangereux, mélange boo xam ne koo xam ne àdduna rek xam ne saa yi bu ko jaxasee rek su explosé, li mu fay bàyyi du bari. Omar Diagne boobu moom ne lii daf ko assumé, moom la ab mbokk boo xam ne ci sunna lay askane boppam ñëw accueillir ko, ñu filmer ko, mu daal di koy tagg, wane bëgg gum ko bëgg, sopp gim ko sopp, bal di dëgëral yoon bi nga xam ne ci lay woote. Loolu muxaalafa gën a ko rëy, te mooy muxaalafa bi jiitu ci vidéo bi. Ki nga xam ne mooy al Ajuri dafay toxal jële ci Abu Ishaq al-Hamadani, ki tamit al-Harawi ci téeram bi Dammul Kalaam toxal na jële ci al-Awzaa'i ak Lalaka'i tamit toxal jële ci Ibrahim Maysara. Ñoom doon wax mooy Ishaq Abu Ishaq al-Hamadani wala Awzaa'i ak ki nga xam ne mooy Maysara da doon faral di wax naan man waqara saahiba bid'atin faqad a'aana ala hadmi al-islam. Képp koo xam ne dangaa week boroom bidaa, yow yaa ngi dimbali ngir ñu daal di mabbal li nga xam ne moom mooy islam. Imam Barbahari itam ci Sharh Sunna waaye na indi na toxal na lu mel noonu, jëli ko ci Fudayl al-Fudayl ibn Iyad ak ñeneen ci borom xam-xam salaf yi dañu la fa wax loolu. Mooy ab saaxibu bida képp koy week, yow yaa ngi dimbali nit ñi ci lan mooy week ko rek ak mépp week bu munti doon, yaa ngi dimbali di mabbal islam. Rawat na nag koo xam ne moom bidaa googu noonu moom daf cay woote ngir dafa ñëw léegi nag ngir jiite nit ñi, moom ci bidaa googu la nekk, ci digg na googu mu dégg sharia, dégg lislaam. Ndax waa ji moom li ko yar moom mooy tariqa yi, da koy wax moom ci kër sëriñ ci la bokk, da koy wax à chaque fois di ko nit ñi koy dal na nga def sëriñ, da koy faral di wax. Mu déggin boobu la am, ci dégginu lislaam googu la am. Mu ñëw ne dégginu lislaam googu moom la bëgg indi. Léegi saraf na wax naan koo xam ne moom sax woote wut politique, woote wut pour ñëw dégginu lislaam gi mu am ngir mu daal koy imposer ñu wala boog mu daal koy tasaare, kooku weeg ko rek, kooku yaa ngi dimbali nit ñi, yaa ngi dimbali ci mabbal islam. Ndax bidaa la shakk mbir la boo xam dafay ñëw mel lu nduroog lislaam, di puux di buuxanteeg lislaam. Moo tax Imam Shaatibi taarif gi nga xam moom lay taarif al bidaa nekk taarif gu boo xam ne bari di jëlaat, ndax dafa am lu mu ci indi lu am solo, mooy buuxante, puusante wala boog gam-gamle wala boog nduru nduru lu gi muy nduru nduru lislaam. Looloo tax képp ku ko week yëkkati ko, yow yaa ngi dimbali nit ñu màbb lislaam, ndax loolu su taxawee leneen mooy taxaw, du doon lislaam, waaye dañuy wéy fas jàpp ne loolu mooy lislaam. Waaye ana nag koo xam ne moom bal gisin mu googu mu am ci lislaam, ndax Omar Diagne gisin gi nga xam moom la am ci lislaam mooy gisunu waa bidaa bi nga am ci lislaam boobu la bëgg a jël. Suy wax sharia moom sharia googu la bëgg a jëlaat koy indi Sénégal, nit daal di ñëw daal di koy daal di wane ak weeg guñ ko weeg, waaye yemul sax ci weeg nag, mooy daf ko tagg, daal di yemul ci tagg ko sax, waaye daal di gërëm li nga xam ne mooy yoonam bi nga xam ne ci la nekk. Te dañ ñëw ci yoonam bi mu doonee loo xam ne dafay daa wuteeg sharia, di mu doonee li mabbal bal li mabbal li nga xam ne mooy sharia, ni mu dangereux ci l'islam, wax duma nag ci li nga xam ne mooy waa sunna. Ki nga xam ne mooy imam Shaatibi rahimahullah ci al-i'tisaam dafay leeral lu am solo, mooy jëmmi nit ki tagg ab mubtadi ak saax wala bokk saaxibu bidaa, ajuwut ci ne faaw mu tagg ko ci bidaa ga mu nekk ngir mu nekk lor ci waa sunna wala ci sunna ak ñooñu sunna, bal jëmmi mu tagg ko rek donte lam koy taggee jëmut ci bidaa dafay indi lor sunna ak waa sunna. Ana nag fekkee ne tagg bi dafa jëm ci bidaa ga xam ci la nekk, ana fekkee ne tagg gi dafa jëm ci bidaa ga xam ci la nekk, bal tagg ko ci loo xam ne sax sunna la, comme daf koo def loolu lor la ci waa sunna. Moo tax boo xam dañuy faral di indi lu bare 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 histoire bi nga xam ne diggante Daaraqutni la Harawi ak al-Baqillani, ci na nga xamee ne foon gum ko foon rek ci jëm ci loo xam ne daf ko ngir mu def foon googu, lu ko waral mooy loo xam ne man qabala, mooy luñ koy taggee la, mu indi lor gu mag a mag, lor gu toll ni pas-pas mel ni pas Ash'ari daal tasaaroo fi nga xam ne moom mooy al-Maghrib. Ko ana nag su fekkee nag tagg gi dafa jëm ci loo xam ne moom muxaalafa bu rëy la, ndax mbokk mi li mu taggee Omar Diagne mooy lan? Mooy Omar Diagne dafa ñëw boo profité ci encore une fois ci événement yi, ci nit ñi ñoom ñëpp ànd gi ñu àndoon ak benn homme politique di dal ci nguur gi ci anam goo xam ne gu bare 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 ku ko jàngat ci charia xam ne wute na ak charia, ñu ànd ak mu profité ci loolu, naam mel ni ku ànd ak kooku ba am ñu ko xaw a topp daal ñëw formé parti am tuddi ko parti de la vérité, dafay àtte ak charia. Foofu moom mu xaalafaat yu bare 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 bi ci jiitu mooy bokkul ci lislaam mukk ñu jaar ci yoon boo xam ne yoon bu bon la ngir daal di egg ci lu baax. Ndax su fekkee ne charia lañ war a attewoo, kon nit ñi Sénégal yi attewoo baaxut, te loolu mooy li aw mooy Sénégal yi attewoo baaxut, démocratie la ñu attewoo, mooy démocratie, gouvernement du peuple, le peuple pour le peuple, dañuy voter. Omar Diagne foofu la bëgg a jaar ngir daal di attewoo charia, nga ñëw di ko gërëm ci loolu. Ndax ñaari mbir moo am, mooy pour attewoo charia san imma nga daal di jël arme xeex faagagal nit ñi comme ni ko Daesh defee, Wala ngay daal def politique. Naka la ab salafi, ab sunni taxawee di daganal loolu, di gërëm koo xam ne foofu la bëgg a jaar, moo dafa bëgg a jaar ci lu xaraam, bal la ñuy wax daan kufru la. Mooy xaqiqatan démocratie ku ko gëm na nga ko war a gëmee kufru la, la chaque kufru akbar la. Képp ku gëm ne Yàlla warul atte, nit ñoo war a atte, loolu kufru akbar la. Moom foofu la bëgg a jaar pour atte woo sharia. Naka la ab salafi, ab sunni, koo xam ne dañuy ngay dellu islam, ñoo di gërëm loolu, di ko tagg ci loolu, di ko encouragé loolu, te xam ne ay ndaw sunnit ñu ngi lay diglu, kon mën nañoo dem wuti daal ne ak kon Cheikh Diagne mi li mu def ni lu baax la. Su fekkoon ne Omar Diagne, su fekkoon ne yoon boobu yoon bu baax la, Omar Diagne du jiitu waa sunna. Ñi nekk Sénégal ci ay salafi yoon jàng diine xam ko, Omar Diagne jàngu ko, ñoom dañ leen gën a xam. Su fekkoon ne kon loolu lu baax la, ñoom dinañ ci jiitu. Loolu nga gëm ne ñoom dañoo ragal, moom mu ñeme. Moom mii di wax noonu, fekkoon ne yoon boobu baax lu ta jaaru ci, kon lan la ci xaaree Omar Diagne? Bu moo gën a jàng Omar Diagne, moo ko gën a xam, moo gën a xam luy sharia. Kon lu muy xaaree Omar Diagne moom pour jaar ci yoon woowu noonu? Yoon boobu il faut mu doon yoon boo xam ne waajib la, wala mu nekk mustahab, wala mu doon xaram. Su fekkee ne waajib la, Omar Diagne naka lay Yàlla naka lay tàggatee, naka la nekkee ci ab dëkk, loolu kàccel ci waa sunna. Loo xam ne waajib la, kenn rek moo ca ñëw jaar ca, woote ca, nekk ca, muy ab waay yoo xam ne ci fayda bi la bokk, loolu kàccel waa sunna. Wala mu ne mustahab la, fekkee mustahab la, naka la waa ji moom rek koo xam ne ci bidaa nekk, ca lañ koy yar, yaru ko diine, jàngul sa diine, moom mooy ki nga xam ne moom mooy rek mu koy taxawal Sénégal, ñu woo ci nit. Li ci des mooy di xaram, te loolu la waa sunna xam, moo tax jaaruñu ca. Moom naka la ñëw di ko gërëmee ci loolu, xam ne dañ ko cay fekk. Ñaari loolu mu ta doon lu teg ko ci règle bi nga xam mooy xawaar yi xam ne wala ixwaan yi wala bokk al ixwaan ji di utiliser, mooy al gaaya tubarrir al wasila. Te la shakk ne l'islam, xam l'islam xam ne loolu mënta, l'islam du bal dina ab mbir dees na ko tere ndax la koy la fay, wala boog danañ tere ab yoon ndax fa muy jëmale mbir dafa xaram. Mooy ab mbir l'islam du mës a ñëw daganal, wala boog du mës a ñëw boog daganal ay mbir lu xaraam ngir ne dañuy wuti yoon boo xam ne yoon wu baax la. Kon mooy bu xaalifa bi jiitu di ko tagg ci loolu, ci yoon boo xam ne yoon bu wàcc yoon la. Moo tax waa sunna nekkuñu ca, ndax kooku yoon boobu ku ca nekk mu doon ko dëggu da koy fen. Da ñaari mbir moom mooy suñu suwaa da ngay ndar waa sunna, mooy da nga leen di ndax waa sharia l'islam na leen su ma ñëwee da atte wa sharia, soo ñëwee doo atte wa sharia. Te loolu mooy lu ëpp lu xew ni ñu koy defee. Wala nga ndax waa démocratie na leen ne man ni ngeen ndax leen ne man démocratie la bëgg, damaa bëgg renforcer li nga mooy et cetera, soo ñëwee daa def le contraire. Te lu ci ëpp nag le premier la gars yi di faral def. Ñu bari ñu woote woon ne day ñëw jaar ci yoon yi démocratique pour daal di ñëw daal di atte wa sharia, suñu xsee lay njëkk a fàtte mooy sharia, ndax mbir mi moo ko dut maye sax na mbir mi di doxee. Ndax chaque te day gis ne Omar Diagne ci njuuj njaaj la nekk, ndax moom li mu doon xeex mooy troisième mandat, ne respecter la constitution, ne respecter la justice. Nan ngay mën a xeexee loolu moom jaral ba ngay encourager ay nit ñu dee ci? Parce que ñi mu doon àndal di xeex loolu la ñuy xaar. Moom ki mu doon jàppale bi Sonko, wala boog homme politique boobu doon jàppale bu mu mën dóor, moom la muy xeex mooy loolu, mooy renforcer mooy sunu institution yi, renforcer la démocratie, renforcer la laïcité, xeex ñu respecter la constitution bi nga xam ne basé wul ci charia. Moom loolu la ànd ak ñoom di xeex ba ay nit daal di kay dee, ñu tuddee leen ay martyrs. Kooku noonu moom nee na su ñëwee loolu dafa bëgg a jële. Kon lan la doon xeex ak ki fi nekkoon? Kon na ndaxaate la munta yoon bi ko jël mënoo ko nekk, mënul doon yoon boo xam ne cee ndaxaate ngay nekk. Nga ndax ñi nga xam ne ñoo gëm démocratie, ndax wala ndax ñi nga xam ne ñoo gëm l'islam, wala nga boole ñoom ñëpp daal di ndax pour am rek le pouvoir, pour mën a exister, parce que offre la. C'est-à-dire loolu mooy le cas de Cheikh Omar Diagne. Nekkul charia moo ko ñor, mais dafa am benn vide bu am ci côté boobu noonu, nga ñëw daal koy incarner, ça te permet d'exister. Ndax beneen côté bi woote woo xeex système bi, am na ku toog ci fauteuil boobu pare daal fay fes del. Kon à un moment donné, pour nga ma daal di soo amee benn ambition personnelle, foog nga indi lu bees, mu indi li nga xam ne mooy ate woo charia. Ñaareel mbir bi yaa Cheikh mooy su fekkoon ne sax ne charia wala boog Omar Diagne dëggantaan Njaay li muy woote woo lu baax la, c'est-à-dire charia googu muy wax moom lay daf ko bëgg a réellement appliquer ci Sénégal, yoon bi mu jaaret lu baax la. Yaa Cheikh Omar Diagne, ban charia la lay woote? Yow ab salafi, naka nga sa charia mën a bokk ak charia boo xam ne ab tijaan yi la? C'est-à-dire Omar Diagne su nekkee président, bokk na ci charia gi nga xam ne moom lay woote woo, mooy charia googu dafay daganal faydu gi daal di exister, ay nit mën a taxaw di woote ne diw sàngam Yàlla la wala gëm ko.
Day woote woo gëm li Baye Niass daal di tasaare, ndax Baye Niass la mu nekkoon sharia la. Ana tawhid? Li jiitu ci sharia mooy at tawhid. Li beneen xalal la boo xam ne bokk na li may jiital mooy ban lan la, ban sunna lañ bëgg a jaay nit ñi, mooy njaxas gi nga xam ne moo nekk ci liñ bëgg a jox nit ñi. Ndax déggin bii ñu nere ñu déggee sharia nekkul déggin bu ñu jëlee ci salaf saalih, jëlee ñu loolu Sayyid Qutb. C'est-à-dire suñu waxee sharia rek fàtte nañ, bàyyi nañ. Nit ki su fekkee dafaa ñëw ne man Tiijaan la, ab ñeseen la, dama bëgg a teew sharia, danga koy dur mbéj ne ko demal nekk sharia pare. Ndax sharia li ci jiit mooy tawhid, mooy pas-pas wér. Ndax laaj na Omar Diagne la mooy pas-pasam ci al asma wa sifaat, loolu bokkoo ci sharia. Te laaj na Omar Diagne mooy pas-pasam ci li nga xam ne moom mooy bidaa yi nga xam ne mooy xew ci Sénégal, ci réew mi, lan mooy ci pas-pas xam na ko, moom ci loolu la nekk. Naka nga nit ki nekkee ci loo xam ne dafa wuteeg sharia, nga de loolu moom mooy nga rek ànd ak moom ci loolu, te xam ne moom la mu nekk du sharia. Lu dul nga daal di gëm ne sharia suñ ko waxee rek, te mooy li Sayyid Qutb daal di indi. Sayyid Qutb li mu indi ci l'islam mooy loolu, li mu évolu, li mu ndaxee sabab booy noonu dem leen ba suñu waxee sharia li ko xalaat mooy al xuduud, dagg ay loxo, nangam ak nangam. Tayib, beneen mbir bi mooy xatta daa mel ni moom du topp foofu, mën nañu ko wutal ngan, du topp nga xam Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne récemment def na benn message bu mu bind di ci jàppale, di ci dëgëral Coran si ci lan ne l'islam amul li nga xam ne moom mooy xukmu ridda amut, mooy al murtad, loolu amul ci islam, ñu koy rey. Nga xam ne kon Omar Diagne moom ni mu diggee sharia ca beneen yoon la, parce que xatta li xam ne mutawaatir la, loo xam ne maalum la min ad-diin bi darura, loo xam ne dañ koo xam ci sunna, moom daf koy weddi ci lan, ci déggin gu mu xam ne moom jàpp ne moom mooy jël alquran daal di koy doy na ko moom mu daal di jàng alquran, daal di koy méditer, daal di ci génne ay déggin. Moom dafay appuyer ne l'islam amul tey nga xam mooy murtad, te loolu lenn la ci déggin gi Omar Diagne am ci sharia. Kooku naka la Sénégal su fekkee da war a atte sharia, naka lay doon kenn mooy porter combat boobu? Wallahi kon toskare ñeel nañu nit ko mel ni ñoo di ko jàppale ci loolu. Ban sharia la Omar Diagne di atte Sénégal su nekkee Sénégal? Ci lan lay atte nit? Daf la présenté ne nangam ak nangam, kon dafay doy rek nit ki ne man sharia lay atte woo, xalaas. Kon la moo tax ñu dem, la moo tax bàyyi ñu Daesh ñëw? C'est-à-dire su fekkee ne Omar Diagne dafa atte woo sharia, loolu moo tax ñu mën koo tàggalaat koy gërëm ya Cheikh. Kon Daesh tamit mën na leen a gërëm. Omar Diagne yoon bi mu jaar baaxut, Daesh yoon bi mu jaar baaxut. Yoonu Daesh mën naa tere yoonu Omar Diagne. Ahlu sunna yëpp lépp liñ jël sànni. Waaye nag de sax Daesh su nekkoon Daesh ñoom la ñuy tegal, la ñuy tëral comme charia mën naa gën a jege la sunna, donte lu sori la sunna, waaye soo ko comparé Omar Diagne mën na gën a jege. Ahlu sunna ba fi Daesh, ba fi Al-Qaïda, woote wuñu loolu, nekkuñu ci loolu, bal di ko xeex. Ak waaye jóge fee nekk ab suufi, nekk ab xuraafi, ab ñeseen, ñëw taxaw ne moom dafay àtte sharia, nga ne ko loolu mooy tax nga bëgg ko. Ñaari mbir moo am: imma xamu waa ji lim nekk, moo xam wala mooy sharia. Te waa ji mënta taxawal sharia, waaye su jiwee leneen lay taxawal loo dul sharia. Su fekkoon yoon ba muy jaar pour daal koy taxawal nekk na lu baax, kooku noo ci mën a woowee li nga xam mooy shabaab bi? Bal mbir yu mel ni tax na ay ñenn doon woo Omar Diagne seen conférence sunni bu ñu leen defal conférence. Ajib. Ñetteelu mu xaalifa bi nekk ci vidéo bi mooy mbokk bi mu wax ne moom daf ko bëgg ngir nde xeex ngi principe. Ya cheikh, l'islam gërëmut principe, l'islam li mu gërëm muy dëgg. Principe bu naa nekk principe bil baatil, nit ki mën naa am principe yoo xam ne ci caaxaan la nekk. Xatta Quraysh bi noonu ñi doon xeex ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay principe lañ ko tegoon ya cheikh. Kon l'islam du gërëm ngir principe, l'islam li muy gërëm muy dëgg. Su fekkee nit ki principe yi baatil la, kufr la, xatta les laïcs dañuy xeex ngir des principes. Révolution française ci lan la taxawee? Ci principe la taxawee. Te bu fi indi laïcité bi ñuy dund tey, ngeen ne dañ ko fay bëgg a jëlee. Mën ta doon l'islam, mën ta doon sharia, mën ta doon nit di gërëm nit ngir ay principe. Nit dina nekk ci principe kufriya, nekk principe yoo xam ne kéefër la, ci principe bu bidaa, mu jaral ko mu dee. Moo tax da ngay am ak jaaxle yenn saa yi da nit ki yenn saa yi da ngay daan ndax nekkul xel yi mooy fattu. Te mbokk mi loolu moom gën a xam. Ali ibn Talib ki ko rey, rey ko dul ci ay principe. Alxawaari ji taxaw xeex Ousmane, rey Ousmane, rey ñu ko dul ci ay principe. Ñi taxaw rey Ali Abi Talib wala xeex ak Ali Abi Talib, rey ñu ko ci lu ay principe.
Ndax da ngay taxaw ne ma leen gërëm ndax seeni principe. Nit ki su fekkee da ngaa bëgg a dee ci mbir, loolu damay neex ci principe. Hada baatil. Loolu ab jullit waru ko wax, waru du doxee noonu. Kon di nga gërëm lu baree bare, di nga bëgg ñu baree baree bare. Ñoom dañuy xeex ci ay caaxaan. Kon jëmmi nit ki dafa am principe. Te principe boobu muy wax ci Omar Diagne, loolu amul. Omar Diagne bokk na ci dàq fen Sénégal. Te ku gis génne mi loolu du ci bëgg a xuus ndax dafay xaw a dugg ci politique. Xam ne waa ji amul benn principe. Li mu doon wax démb tey di ko xeex tey moom lay taxaw di weddi, nga kooku taxaw dafa am principe. Loolu yaa ngi dëgëral ay caaxaan yoo xam ne yëgoo ko sax. Te su fekkoon ne sax fal dafa am ay principe, loolu mënut a tax ñu daal di gërëm nit, gërëm ku nekk ci lu principe mënut a baaxal lu bon. Mbir jaral la nga dee, ñaata nit ñooy dee muñ. Nga fa ne croisade yi seen xeex bi nekk doon ci principe. Nga fekk ñu taxawoon jàkkaarloo saxaaba yi lañ doon défendre ay principe. Ñaata nit ñoo dee ci ay principe? Ndax loolu dafay tax mu doon mi'yaar bi tax ñuy gërëm nit, tagg nit. Principe kenn du ci gërëm nit, principe kenn du ci tagg nit. Ndax principe mën naa doon kufur. Ko loolu beneen muxaalafa la. Loolu nekkul ci la ñuy tagg nit. La ñuy tagg nit mooy xool moom principe bi nekk ndax dafa dëppoog sharia wala dëppoowul ak li nga xam ne moom mooy sharia. Ci loolu, ci principe yooyu noonu la ñuy taggee nit, ci la ñuy nawee li nga xam ne moom mooy nit. Nafsu shay beneen muxaalafa li nga xam ne moom mooy courage, shujaa, kenn du ci gërëm nit, kenn du ci teggee nit. Mujarrad nit ki am shujaa kenn teggee nit. Te mbokk bi tam lu moo gën a xam su lay tëggal arab yi ci gënoon a ñi ci gën a Ibn Kathir day tudd ñi gën a jàmbaar ci arab yi. Dañ lay tuddal benn waaye boo xam ne ab xaari yi mag la, shabib lu yéeme. Soo dee histoire da ngay yéeme nit ki mu amee courage, naka mu ko gërëm ci loolu. Xawaar yi ñen ñoo leen dàkku du muñ ci li nga xam ne mooy guerre. Hatta al arab ñi xeexoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo xam ne dañoo nekkoon ñu jàmbaar lool, da leen di naw ci jàmbaar googu. Fekk jàmbaar googu lim yóbbu mooy ko te jàmbaar googu wax amul ci moom, amul ci Omar Diagne muy wax. Omar Diagne ab opportuniste la nga xam ne gis na yoon bu ko mën a may mu daal di siiw, mu daar ci yoon boobu noonu. Ban courage boo am ci Omar Diagne, ban courage bu mën a taxaw ay waxi kese, ay percal, dama préparé sama percal, dama préparé sama nangam. Loolu ay wax la yoo xam ne ñëpp ko mën, loolu ay caaxaan la. Omar Diagne yoon bi mu woote jëmale ci jeunes yi, yoon bu dangereux la, mooy utiliser l'islam, utiliser charia pour seen intérêt personnel, di xëccoo nguur. Te dafa wone ne kon moom mun na violence, mun na faa jaar pour egg fi mu bëgg. Ndax su fekkee dafa défendre ànd ak li xewoon ci Sénégal ci ay jamono te nga xam ne politique rek moo ko laloon, mu jàpp ne loolu lu normal la, ànd ca. Kon kooku su fekkee ne kon dëgëral nañ ko ne ko yow charia nga indi, charia ngay am, dafay ñëw jaar foofu. Te foofu la mën a jaar parce que Sénégal dañoo tere, Sénégal loi bi dafay tere bépp parti islamique. Te loolu mooy lu logique. Bu doo ñëw ne ñun jeu bi lii la, mel ni dañuy football, nga ñëw ne man rugby laa bëgg a def, ñu ne la dugal bokk. Règle mooy lii. Kon moom mënut a jaar ci yoon bi mu wax ni ne yatew charia, mënu faa jaar ci yoonu démocratique nekk politique affiché ko. Waa dañoo fen daan fen nit ñi, wala ñu su ko affiché dañ koy dàq tout de suite. Beneen mbir bi su fekkee ne kon dàq nañ ko, beneen yoon rek la mën a jaar, mooy yoonu xeex. Te loolu nag nga ñëw di ko du gërëm ku mel noonu ci ni naan ko léegi da nga am principe, mbir yi da lay jaral dee. Loolu c'est très dangereux, loolu c'est très très dangereux. Loolu yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Su fekkee ne l'islam dafa war a Taxawu Sénégal, nekkut ñi ñoo ko fay taxawal. Ku mel noonu léegi nga daal di koy tagg, bàyyi ko shabaab ñu daal di dellu ci ginnaawam, mu woo leen ci yoonam, ñu topp ko. Fekk nga fa nga bëgg indi nit ñi. Lii ne njuumte yoo xam dañ ko war a bàyyi, yem ci li nga xam ne moom la ñu maîtriser, xam ko, jàngale diine, woo nit ñi ci tawhiid, woo nit ñi taxawal islam. Sénégal ban njëriñ nga fa am taxawal fa sharia jamono jii nii ci li ngeen jàpp booy sharia? Ñëw ne da ngeen di ku daal di njaaloo ngeen caw ko, fekk am na ñuy bokkaale foofu noonu, da ngeen koy def mbokk ci islam. Bal su fekkoon ne moom dafa nekk président, ña jiite mbir yi nekk ci tarixa yi la ñuy bokk, mënuñ leen fa jëlee, foofu la nekk. Bal mën nañoo ñëw ko xam ne wahdatu wujud lay woote, nit ñi gëm ay xurafaat, gëm ay njabar, gëm nangam ak nangam, ñu nekk ci loolu. Te moom gëm-gëm ni muy doxee l'islam, loolu sax mën na ko ñëw daganal.
L'islam Sénégal li ñu soxla mooy ñuy woote l'islam, woo nit ñi ci sunna, ñu gëm ko, jàngal leen ko jàngal bu wér. Ci loolu la ahlu sunna nekk. Su fekkoon ne yoon bii nii mooy yoonu l'islam, Amar Diagne nekkut moom moo koy njëkk a woote. Kon ñu ko jiitu fuuf ci loolu yàgg na, waaye dañoo xam ne loolu yoon boobu. Léegi ku mel noonu ni mu ñëwee taxaw di koy gërëm, di ko tagg, di ko sànni ay fële, di ko wax yoo xam ne xataa soo ko wax ci ab sunni sax mën na nekk lu exagéré, xataa di ko ñu koy wax ci ku mel nii. Xam ne sabab yaa ngi koy dégg, ñu koy déglu, di ko mën ko cee topp. Lii nii nañu ragal Yàlla sunu boroom, nañu bàyyi xel ragal Yàlla ci diine ji, nañu ragal Yàlla ci sunna gi, nañu ragal Yàlla ci li nga xam ne moom lañu saxaaba yi léegi. Buñ ko jël di ko caaxaane, buñ ko jël di ko def, di ko tasaare, xaw ma nu mu koy tuddee. Omar Diagne mii dinañ wéyal silsila bi ñu tàmbale woon ci moom. Ci danger la ci l'islam, danger la ci sunna, danger la ci Sénégal. Omar Diagne amul toq ñàmbaar gu nekk ci moom, amul toq principe gu nekk ci moom. Du wax ko du dëgg. Ab imposteur la boo xam ne dafay woote wa xam-xam te amul xam-xam, xamul àdduna, xamul diine. Benn perturbation, trouble politique moom Sénégal rek, mbir yi jaxasoo, réseaux sociaux yi daal di ubbeeku, moo tax ku mel ni Omar Diagne nit ay nit sax ay pepp nit di ko topp. Waaye demee nag ba léegi ñu koy valider ci ñoo xam ne dal leen askan ci sunna foofu noonu. Mbir mi lu mu loo lunti xalaatoon garaaw gum garaaw rek garaaw na, garaaw na noonu. Omar Diagne mi kan mooy ki mbokkal ay vision? Mooy Xrum Xaax. Allahu mustaan, wallahu mustaan. Na lii lañu jàppoon ci muxaalafa yi nga xam ne gis nañ ko ci vidéo bi. Laal am luñ fàtte, suñ xel delluwaatee ñu delluwaat ci suñu julli gi pare. Salaamaaleykum wa rahmatullah.